Nga ko waxee, maître Abdoulaye Wade kon nee na ca la muy sukkandiku mooy ñooñu di jóge ci kujje gi ñëw ci fal, waaye it ñi nga xamante ni premier tour bi kon wote wuñu, ci la ñu fas yéene sukkandiku ngir gagner deuxième tour boobu. Ndamam nag ci deuxième tour boobu, nee na ñoom mooy hypothèse bi war a gën a mën a taxaw ci waxtu yi. Waa fal 2012 waxee noonu. Bamba Ndiaye bokk ci comité bi gis ni fi ñu toll nii ñi nga xamante ni ñoom ñoo ànd ak Macky Sall dañoo nekk ci njuumte bu ñu yaakaaree ni ñi nga xamante ni ñoom ñoo bokkul woon ak ñoom wala ñi farewul ko nag maître Abdoulaye Wade ñoom la ñuy sànnil xopp ci deuxième tour boobu. Nee na au contraire, maître Abdoulaye Wade moomu ci deuxième tour bi dana am gën ngaa néew 100 xob yu nekk 80 yi kon ca moom la ñuy jëm. Ñu déglu ci Bamba Ndiaye ci caméra Hadim Cissé.
Ñun suñu candidat premier tour génn na am 36 35 % des voix, 34,65 environ 35 % des voix. Kon suñu candidat li muy wut lan la? 15 % des voix lay wut, bu ci yokkee benn baat gagné. Mais candidat bi ñu yaakaar lool moom 26 % la am. Kon moom mi ngi wut daanaka 25 % des voix lay wut ci deuxième tour. Kon moom li muy wut moo ëpp foofu li ñuy wut ñun. Ñun 15 % la ñuy wut, moom mi ngi wut 25 %. Kon kay bu fekkee ne am na ko xamante ne njort nañ ne mooy gagné, ñun la, maanaam candidat Ablaye Wade moom la ñu mën a njort ne mooy gagné bu fekkee ne dañoo sukkandiku ci li premier tour bi wax.